Sëñ bëgg lu baax, maa ngi ñëwaat. Waa ji par audio laa koy tontu. Audio bii mu njëkk a wax, li mu ci wax dara du ci dëgg. Waa jii di wax benn du ayatullah, ñaar du Perse, dëkkul Iran, ñett nekkul ci bilaadul arab, ma nga Angleterre, ab daw làqu la. Li muy wax nii loolu la gëm, waaye looloo ko jotale woon ak si ayam dëkkalit ba coow am ca ba xottaxa defe naa Koweït la dëkkoon, ba ñooña génne ko mu daw dem làqu ji Angleterre. Kon kii kuy wax ne li muy wax moom la waa Iran di déglu, la ngay wax xamoo ko, ndax Iran ña fa mel nii dañ leen a jàpp te leen ca kaso ba. Iran booba tuddee Aboubacar te tuddeewu ko jàmm, doo fa naan bitti paquetage ngay dem. Mas ab boobu di mas ab alul bayit mi ngi mel ni masaay bi ci des. Boo duggee ci lislaam, waaye ma ne Sénégal gi dong boo doon tëral charia doo ko génn. Am na ñoo xam ne liñ bëgg ñoom buñ ko amoon islam fay ci Sénégal, te nee nañ ay jullit lañ, te ñoo ngi woote di wut mbooloo, te nee nañ ay jullit lañ. Ah, ginnaaw kenn ku nekk boo sañoon la ngay woote mu daj àddina, ah wax dëgg Yàlla doy na waar. Mais kii lu muy bëgg a waxal waa Iran loolu bokkul ak li am, te moom xamut li xew. Ayatullah benn grade la boo xam ne waa ji eggu ci, kii ci hujjat yi la bokk, waaye bokkul ci hujjat yi la bokk, waaye bokkul sax ci hujjatulaay yi, bay bokk ci ayatulaay yi. Si ay tey ki teg tànk mooy ayatulaay Sistani yi ak kële nekk Iran. Ñoom la seen wax di dox, ñoom la seen ndigal di dox. Li mu wax nag ne dañuy jël ay bomb di ko tëmbal taxaw Iran, dóor bombe atomique Arabie Saoudite. Arabie Saoudite buñ fa dóoree bombe atomique ba nangu ko, lu mu leen di jëriñati? Su boobaa day foofa yëpp day nekk pasan ku fa dëkkalee di. Kon demee ni Tchernobyl dañ koy darngal lu mat 12 at, 10 at, 40 at, kenn du fa dem. Mboolem li mu wax moom ci premier audio ne ñoom bu ñu amee liñ bëgg loolu la ñuy def, waa ji waxul loolu. Xam nga nag piri bul yokk, ndax boo yokkee da ngay dural ka wax. Ku seetlu audio waa ji, audio naar bi ni mu gàttee, ah premier audio bi dong li ci waa ji wax moo gën a gudd li naar bi wax. Kon nga xam ne waa jaa ngi yokk. Fépp fu ahlu sunna nekk ay bomb la ñuy jël, dañ leen di bombarder, dañ leen di def ni. Waa ji waxul lool de. Waa ji moom li mu wax mooy danoo bëgg a dellu Makka ak Madina, ahlul bayti ña fa nekkoon ñu defal leen fa ay armel, tabax ko, ñu toj ko, ñu delloowaat loola. Bu loola jàllee ñu daal di désarmer mboolem koo xam ne gëm nga xalifa ak Abubakar, ñu désarmer la. Loolu lañ wax. Loolu waxam la, moom ma nga nekk Angleterre di ko wax. Waaye xanaa bu Iran taxawee am bombe atomique, digaloog Afghani, digaloog, nu mu tuddati, digaloog Pakistan mu am bombe atomique. Pakistan bokk ci ahlu sunna, nekk ci mas ab anafiya, ñe nekk ay chia. Xanaa bala ñëwee ci Sénégal danañ amab li jënti. Iran li mu bëgg amagu ko di, te loolu mu bëgg am na benn réew islam bu nekk ahlu sunna bu ko am. Waa ji day dafa mën a yokk rek, waaye nag premier audio bi daal li ma ci dégg moom du dëgg, bokkut ak li waa ji wax. Moom nag mën naa waxal waa ji lu ko soob, waaye waa ji moom waxul loolu. Li mu wax daal weesuwul li nu bëgg, bëgg-bëggam la wax. Te moom rebelu si àlla boo xam ne Ña ngi ko dàq mu dem Angleterre. Amul kàddoog baat gu muy wax ci biir mazhab chia. Man duma chia, amee damay neutre ci ay nit su ma dee wax. Bañ nit bu mu tax nga waxal ko lu nekku ci moom, bëgg nit bu mu tax nga waxal ko lu nekku ci moom. Sénégal gii ay jullit a ngi fi yoo xam ne ku ci àtte waa Sénégal nga rey ñëpp bañ jeex. Booleeg sax am daraja joo xam ne kenn ñi mu walee la tudd. Sénégal gii ma ne ay jullit a ngi fi yoo xam ne seen diine bu fekkoon ci la ñuy àtte waa Sénégal, réew mi kenn du fi fanaan, bala ñoo julli tàkkusaan ñu rey ñëpp. Est-ce que ñoom seen bëgg boobu ak liñ koy bëgg lépp mën nañ koo maasale waa Sénégal yëpp? Mbooloo moo dem nag gis ci kuréel bu bëgg loo xam ne mënut a nekk. Deuxième audio bi tamit li mu ci wax lépp fam ko jëmale jëmu fa. Dégg naa muy wax ne ñun xamul nit ñi xamuñu chia, moom moomu moo xamul chia. Amiruna isna asar jooju muy wax way na ko ba eggal. Waaye Sénégal gii boo leen déglu woon ba ñuy way ngay dégg ne buñ demee bis buñ bu soobee borom Tuuba bu yow mal xiyaamate ci biir jànna la ñuy xaw ma la ñuy daagu biir jànna ñoom ñu tenu neex na lii lëmbee. Nga koy dégg, da ngay dégg ay tàndarmay aljana bay mbay am na cay tooli tool yow mal xiyaamati dalu ñuy toog di waxtaane. Da nga koy dégg, da ngay dégg ay façon way yu nekk ci biir sunu biir Sénégal. Est-ce que loolu ñuy wax noonu boo demee ci alxuraan ak sunna da nga ko ciy fekk? Ñooñu seenu marketing lañ yore ak seen wóolu kilifa ak seen bëgg ak seen njort lu rafet ci seen boroom ak seen sëriñ sañu topp. Loolu tax ñu di ko wax, waaye kenn du ci àtte diine waa Sénégal. Noonu la amiruna isna asar mar tamit umul amaanu lil bashar nag ab hadis la. Yeneen bi da wax ne an nujumu amaanun li ahlil bahri min al gharaq wa ahlu bayti amaanun li ummati min al iftiraq. Bu guddee ñuy tukki nekk ci géej, biddiw yi ñuy jël référence moo leen di teree lab, ndax danañ xam fa tefes ga féete. Moo tax mu ne biddiw yi ñooy musal mool yi guddi ci lab, waaye sama ahlul bayt itam ñooy musal sama xeet ci tàqalikoo. Ñi aw nii, ñi aw nii, ku ne ku nekk naan mana. Loolu hadis la. Amaanu lil basar joodu moo di amaanun lil ummati min al iftiraq. Moom nag nee na moo xam chia, moom mi wax nee na moom moo xam chia, mais bala ngaa xam chia lépp lu ñu wax da nga cay mën a génn li doon hadis ak la nga xam ne ay xoromal ak i neexal lañ tax ñu wax ko ca. Waaye loolu mu wax noonu du lu am. Li mu bëgg a traité waa Iran itam ne noonu la ñu mel, bokkul ak na Iran mel. Iran bu ñu xëjoowul woon ay nit, du ñu xëjoo yahud yi, ñu am fa droit, am fa ay dëkk, am fa seen jàkkay yahud di fa jaamu yàlla. Ba tey bi ñu amee problème yahud yooyu leen ko indil, ndax xam gi ñu leen xam te faral Israël te dëkk Iran yor ay seeni nationalité iranien. Bu mu jël Chia àtte ko ci Iran, bu mu jël Iran àtte ko ci Chia. Yahud yi nag programme bi ñu wax dëgg la, moom noonu lañ amee programme. Waaye imam bi mu wax ne dañ koo dàq mu dugg ci garab, ngeen ne kii boroom xam-xam la, kii dañ ko war a déglu. Histoire li ci yahud yi nettali ci ku ñu dàq mu dugg ci garab, Yaxya lañ wax.
Ne dañ ko dàqoon mu dugg ci garab, ñu jël aw si ko mu doon ñaari ŋaal. Waaye bu gaa yi dàqoon ab imaam mu dugg ci garab, ñu wër garab gi nii xam ne imaam baa ngi ci biir, ñu def na waaye banu Israël defoon, ñu dagg garab gi mu daal ñu génne ko mbaa ñu xar garab gi def ko ñaari ŋaal. Loolu moom dara du ci dëgg. Imaam bu ñu dàqoon mu dugg ci garab, moom bu dee dafa jàng ne seeti la mu jàngoon, waaye loolu mu wax du dëgg. Waaw, audio bu mujj bi nee na waa ji xabru yonent bi la njëkk a tudd, tudd ko sax ci wax ji. Waa ji waxul xabru yonent bi sax ci mu làkk ci arab, waxul xabru yonent bi, dafa ne maraaxidu ahlul bayt la wax. Bàmmeel yi nga xam ne ñooy bàmmeel yi ahlul bayt ya nekk foofa te ba abi yaa ngi koy tajaxe leen, danañ ko tabaxaat ràññale ko ba ku ne xam ne fii la kii tëdd fee kee tëdd. Loolu la waa ji wax, waaye tuddul bàmmeelu yonent bi ci biir wax ji, tuddul sax yonent bi, ahlul bayt la wax. Bu ne ahlul bayt nag waa kër yonent la ci jublu, waaye tuddul sax bàmmeelu yonent bi. Bàmmeeli ahlul bayt ya fa nekkoon ca biir Ijaas, du Makka ak Madina rek, Ijaas gépp la yi nekkoon foofu yëpp ñu toj ko maasale ko, dañ koy tabaxaat. Waa jox na loolu. Moom nag Iran la cité def ko noonu, mais noonoogul Israël, déggaguma ci biir wax ji mu noonoo Israël. Iran la cité def ko noonu, waaye tuddagul Amérique. Nit kuy wax di farek yéefar nag di beddi jullit, dañ laa war a laaj yow loo doon, soo noppee lu ñuy wax li ñuy wax ñu doog a wax. Problème buñ mën a am ci suñu biir ñun jullit ñi, ñu dem ba ñuy niiwal doole ay jullit, di rey ay nit comme ni ñuy reyee ay weñ, di leen xiifal ba ñuy dagg ci garab yi di lekk ay xob, miti lu nekk ñu nekk ci, am ku jóg di leen soutenir ba soutenir googu jural ko ay complication, te loola yow la waroon te defoo ko, yaag say moroom. Te nga ne miix rek nag noppi, ginnaaw yow yaa ngi ci réseaux sociaux, te ngaa toog rek, ginnaaw yàllaa ngi taw, xadd dox sa digg ak ndox, rétété teg sarax sarax ja ca kaw xadd ba bu ci sa yoon ne, ndax ginnaaw yow wóor na ne boo génnee taw te neel xiim ci suuf rek lu moo gën a noppale. Chia moom luñ leen mën a waxal, lii nga xam ne moom lañ taxaw ci alamul islami yi, kenn defu ko fi. Il faut nous dire la vérité. Ak lu leen ci mën a fekk itam ci ay nattu, ku leen ko yéene, bu yonent bi taxawoon nga yéene ko ko, ndax Chia diine yonent Yàlla Muhammad jim fi bàyyi woon, ña ca nekk ñu di leen bundu xataal moo leen jaral di reyante. Kum ko jaralul nag dangaa war a noppi. Mbañante ci diggante ay jullit nag tuuti doy na ca. Moom mii nag moo kii di wax dib naar ñooyam, kee di wax dib naar tekkiwul ci mas ab Chia dara ba dara bolo jax. Ñaareel ba dëkkul Iran, moom xamul kii wax kan la. Dëkkul Iran, bokkul ci ahlul bayti, yorul baatu Chia yi. Ab jàngkat la boo am xam-xam rek, doon ab conférencier, mel ni conférencier yi ngay gis Sénégal nii rek, noonu rek la mel, di wax la ko neex, waaye la muy wax concerné wul mas ab Chia. Moom na gën a ràññee ko bu baax door a wax. Xam nga jullit yi ahlu sunna wal jamaa, moo xam sufiyanke bi la, moo xam waabiya bi la, moo xam salafiste bi la, moo xam ñu mu doon ci ñun waa ahlu sunna, menn mbooloo rek ci am programme.
Menn mbooloo rekk ci am projet, mooy les frères musulmans. Waa ji mi ngi naan lii seen programme, lii seen programme. Nun lan mooy suñ programme? Nun amuñu programme. Les frères musulmans rek ñoo nekk jullit ñuy woote ci l'islam am programme te di ay salafiste. Les talibans rek ñoo nekk ay ahlu sunna wal jamaa, doon ay sufiyanke, am seen programme. Ñi ci des wil mi wal ma lañ ndoxam gaal, féetewuñu fenn te ñoo fi ëpp coow nag. Nun ba nu Yàlla tëralee programme, defal nu projet, digal nu doxalin, nu lank bañ a def loola, te ñoo noppi. Yàlla newul shara'a lakum min ad-diini ma wasa bihi Nuuhan walladi awxayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu diina wala tatafarraqu fii. Ndax ñun def nañ loolu? Iqamatu diini ma at tafarruqi, Yàlla daf ñu koo tere. Est-ce que ñun booloo nañu? Booloo wuñu. An aqimu diina wala tatafarraqu fiihi. Mu tekki ne kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi allahu yajtabi ilayhi man yashaa'u wa yahdi ilayhi man yunib. Yàlla nee na maa leen tëral projet. Projet bi ma leen tëral nag projet diine la. Projet boobu ma leen tëralal nag mooy la nga xam ne moom laa dénkoon Noohin, mooy la nga xam ne moom laa wax yi woon Muhammad, mooy la nga xam ne moom laa dénkoon yonent Yàlla Ibrahim, mooy dénkaaneb Muusa, mooy dénkaaneb Isa. Ñu ne ko waaw Yàlla, loola lu mu ne an aqimu diina wala tatafarraqu fii, ngeen taxawal diine te bañ a tàggoo ci biir diine. An aqimu diina wala tatafarraqu fii. Waaw, sunnit bi ak chia bi du dañoo tafarruqu fi diin, ci biir diine lañ nekk tàggalikoo. Murid bi ak tijaan bi dañoo tàqaloo ci ko biir diine, ci biir diine lañ tàggalikoo. Xaadir bi ak layen bi du ci biir diine lañ tàqalikoo. Ibaadu bi ak falaa bi du ci biir diine lañ tàqalikoo. Yàlla nañu an aqimoo diina wala tatafarraqu fii, taxawal leen diine te bañ a tàqaloo ci biir diine. Ñu nekk ci biir diine di tàqalikoo ba noppi lijjantiwuñu suñ problème boobu, di lijjanti leneen. Programme yi nu Yàlla tëralal ñu ba ko fi di seet programme bu yahut bi tëral. Yàlla na yonent bi ñi bokkaale Yàlla ñépp li nga leen di woo dafa jafe ci ñoom, dafa diis ci ñoom. Bu ko waxee nag dañ naan ah musrikiin yi ñoo ña nga xam ne dañu bokkaale Yàlla. Déedéet, ñun ñi ci biir diine yonent bi woonu ci nu ba ñu booloo ci diine te bañ a tàqalikoo, ñu xool suñuy intérêt ba ne duñu ànd. Kon suñu intérêt yooyu dañ koy bokkaale ak Yàlla. Kon ay musrikiin lañ, ay musrikiin lañ, ndax suñu intérêt yi ñuy xool dañ koy bokkaale ak diggalal Yàlla. Ah man kat bu ñu boolooyee am yambar laay doon, te bu ñu tàqalikoo yee kilifa laay doon ca bee boor. Kan damay féete fee woote saa mbooloo doon sama mënam lëm, li ñuy wax inaniya infiradiya. Yàlla ne allahu yajtabi ilayhi man yashaa'u, Yàlla mooy tànn ku ko soob xiir ko ci boppam, wa yahdi ilayhi man yunibu, képp ku bëgg a dellu ci borom bi Yàlla lay teg ci aw yoon bëgg a dellu ca. Te wa ma tafarraqu illa min ba'di ma jaa'ahumul ilmu baghyan baynahum. Loolu yahud yee ko moom, mais ak nun mboolem kuréel yi diine yi ngay gis ñu tàqalikoo, ku nekk jiite mbooloo, dañ cee gis ku jàngut, du ku nekk aw jàng lañ la toppe. Bu Yàlla ne tàqalewuñu ginnaaw ba ñu amee xam-xam ba noppi lañ door a tàqalikoo, nga gis ñi fi sut raw fi ci réew mi ñëpp doon ay kuréel, ku ne am njiit, ku ne sukkandiku ci xam-xam tàqalikoo ak sa morom, ñu jël aaya bi jëlax ko yahudi bàyyi suñ bopp. Ñu jël aaya bi ñu jëlax ko yahudi ñu bàyyi suñ bopp. Def nañ li yahudi defoon. Yahudi dañoo jàng ba ne ar tàqalikoo, ñun dañoo jàng ba ne ar tàqalikoo, dañoo jàng ba ne ar tàqalikoo. Ñi gën a jàng gën a mën a tàqalikoo. Ginnaaw ba nga xamee ne Xam nañu ba noppi dañoo bew lànk tàqalikoo. Loolu alxuraan la. Waaye man li ma gën a yitteel mooy sharaa lakum min ad-diini ma wasa bihi nuuhan. Moom waa jii di wax nee na lii programme chia yi, wax na lii programme yahud yi. Lu tax jàllul nag ci suñ biir wax luy suñ programme nun? Programme wa abiyanke bi de mooy kayax sëriñ bi, toj bàmmeel bi. Waaw, te bu lépp dañoon ci diine ba mu des bàmmeel bu ñu tabax rek des ci, mbon mbon yépp des dañ bañ ne li bon ci diine léegi mooy bàmmeel bu ñu tabax. Kon bii boo ñu bokk noonu te xam ne diine jag na. Waaye programme waa abiyanke bi de mooy tàbbal ku dul moom, ku mbokkalul aw yoon tàbbal la safara, ñaareel bi toj bàmmeel, ñetteel bi rey ay jullit. Loolu de mooy seen programme ñoom. Chia dafa am jihadiste, islamiste, terroriste yu nekk ci àll bi ngàbb ay fetal di xeex. Nun dañoo feebar, suñuy doom feebar, mbooloo mi ñu ànd mi ñu bokk ne gàññekki feebar. Diagnostic wuñu suñu feebar pour faj ko, dem di jëmale ci di feebaru chia yi. Ñoom dañoo wax ne ci li mu wax moom waa ji nee na ñoom bu ñu amee li ñu bëgg dañuy rey jullit ñu nekkul ay chia. Mais waa abiyanke yi nekk ay jihadiste ñoom amaguñu état, mais ñoo ngi rey jullit ñi ñu bokkal diine. Waaw, ku koy wax ne bu amee li mu bëgg rey la, kii nag moom mi ngi lay rey te amagul li mu bëgg. Waaw, ki la ne su ma amee li ma bëgg rey la, bu dee dëgg la wax, ak ki lay rey te amagul li mu bëgg, bu amee li mu bëgg lu muy def? Ma ne nañ wax suñu feebaru bopp yi moo gën a wóor. Nañ seet ñun ahlu sunna wal jamaa suñ sikki yi ñu dindi ko ci ñun. Nañ fexe ba am programme bu mel ni programme ba chia ya am. Chia yi lu ci waaye bon bon ndegam jàng ne diine dañ koy déggal. Chia yi li ñuy bari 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 ay kuréel, kenn di seen attewukaay moo di Ayatollah Sistani ca Irak. Même Ali Khamenei mi ngay gis Iran la jiite, waaye mboolem chia ay àddina bi benn marja diini lañu am, moo di Ayatollah Sistani, Irak la dëkk. Ñun ahlu sunna ñaata marja diini lañu am? Ku nekk di bëngeer, ñi naan aras la fanaan bi, ñi naan damaa remee na joon ak yàlla fa laa tàggale attaaya, ay ball puy de waxi naq sax nag yoo xam ne bañ ko woo loolu ba ko nit ñi passé yàgg na. Ñi nekk fi naan bàmmeel bi ngay tabax mooy sa yàlla, da nga ci bokkaale, moom ngay jaamu, nangam nangam dugg na fii. Yow yaa ngi nekk ci état lay boo dee ulul amri yi tamit wax dong nga mën, waaye sañoo jëf dara ndax yoroo baat. Yow fondement bi gas nañ ko ba dajji nañ ko, nga ñëw ne da ngay finition te gisoo fondement. Xanaa bala ngaa wootee atewoo diine ci biir jullit ñi, dafa fekk état bi nga nekk gëm diine di ko atewoo, waaye état bi nga nekk gëmul diine atewoo ko, te ànd nga ci seen morom ànd ci. Waaye ni nga àndee ci loolu doo ca àndee li ci des. Dafa am yoo xam ne nit ñi dañ koy wax waaye duñ ko settantal. Nañu moytandiku tàqalikoo bi ñuy tàqalikoo ak faasaloo bi ñuy faasaloo. Bu nu mënta fexe ba doon benn nun ahlu sunna wal jamaa, nanu def suñ soxla ci fexe nuñ doone benn. La ca topp mooy ku mel ni man jàngut na noppi. Law sakatal jailu maxtalafa naasu. Ku mel ni man jàngut dafa war a noppi. Ku jàng tuuti te la nga xam bariwul dangaa war a noppi. Waaye bis bu ne ay nit ki wax loo xam ne dañuy wax ay bêtises kese la te teguwul fenn. Te ku ci xase wax bañ na la yaay waaja da ngay continuer rek ne man dootuma ba wax wax laay métier. Wax nag jombul mbuus tabaxul jumaa, wax jombul mbuus tabaxul jàkka.
Jullit ñi bu ñu toogee ba ñu dul jullit di tirer suñu attention ci xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci jamono ak fañ nar a mujj, gaa yi takk seeni nopp mu ligg fa naaral, surtout état arabe yi lànk na ñoom du ñu dégg mukk. Rajab Tayyip Erdogan jullit la, wax na, gaa yi lànk faale wuñu ko. Dégg nga Alexandre Dugin ab sëriñ la ca diine orthodoxe, wax na, faale wuñ ko. Vladimir Poutine orthodoxe la, wax na, faale wuñ ko. Ramadan Kadyrov ab xaadir la. Waaw, Tchétchénie tarixa xaadir ya dongo lañ, dara raxu leen. Tchétchénie goo ngeen di gis tarixa xaadir ya kese la, dara raxu leen, xaadir doo nga fa nekk. Te ñooy groupe bi gën a mën a xeex te ànd ak Russie. Te ay xaadir lañu, ay jullit lañu, ay xaadir lañu. Seen kilifa moo di Ramadan Kadyrov, wax na, kenn faaliwu leen. Kadyrov jooju nag tënkuma ko ci ne ay xaadir lañu ci turam bi, waaye naar bu sant Kunta moo leen dugal ci yoonu xaadir, ñoom waa Tchétchénie. Xëy na dinaa mas a am benn bis ma waxal leen histoire ba mu jeex. Dama xam Abdourahmane lañ ne waa ji tudd, waaye daal naar bu sant Kunta moo dugal Tchétchénie gépp ci yoonu xaadir. Nun ginnaaw àddina dem nañ ba saxaar gi war a wëlbatiku, tubaab bi ne dañuy def nouvel ordre mondial. Amérique taxaw ne day imposé àddina bi yëpp ak kéefër immédiatement, ku mu neex ku mu naqari, ñëpp da ngeen doon ay yéefar. Da ngeen di daganal jigéen ñi jigéen di sëy, da ngeen di daganal góor ak góor di sëy. Waaw, ginnaaw kay nee nañ daganal leen sàngara. Jullit ñi ne kuy jaay baar na am autorisation dafay trésor. Ñu ne ñu daganal leen njaaloo. Jullit ñi ne ko jigéen ji bëgg a njaaloo na ut carte, ñu di ko visite muy fay tey dem di njaaloo ji. Ñu ne daganal leen carte. Jullit ñi ne ah waaw, carte mën naa dagan, waaye nañ ko def carte nationale boobu, loterie nationale, nañ ko def carte nationale pour mu dagan. Waaw, tubaab bi lu ñuy def? Ah waay, yéen daganal sàngara d'accord ngeen, daganal riba d'accord ngeen, daganal njaalo d'accord ngeen, da ba mu des daganal góor ak góor sëy, jigéen ak jigéen sëy, ngeen bëgg ko bañ. Di ngeen ko nangu ni ngeen nangu yeneen yi ci des. Maanaam xeeti mbon yi nga xam ne mooy tax a doon yéefar yépp, tubaab yi imposé nañ ñu ko ba mu des yaar yi moonu ci të. Waaw, li ñu njëkk a xeex mooy seen diine ji jaamu Yàlla la, man may àtte newu ci, bu ko kenn àtte woo, teg leen ko fee, ñu teg ko. Ñu di laïcité ne lii mooy seen diine, ñu d'accord ci. Ñu ne diine laïcité rek day daganal njaaloo, d'accord. Diine laïcité day daganal sàngara, d'accord. Diine laïcité daganal na sàcc bu fekkee ne raw nga, d'accord. Ndax boo rawee moom di buur, buñ la jàppee kay ba dool la. Te boo sàccee lu bëri, boo sàccee milliard, bu lay tëj la fa am climatiseur, di la jox, di la tegal la fa ab télévision, di la indil journal, ngay xam li xew lépp. Boo sàccee cuccub ginaar ñëw tam yóbbu la paquetage, nga dee fa te tënkali koo fa, ndax da ngaa sàcc ginaar mbaa portable wala montar. Ñu ne d'accord. Boo dee jaay sa bopp da ngay dem ut carte di fay impôt buur, ñu di la visite ngay fay. Semaine bu ne nga dem fay 3500 xaw ma, te fañ lay visité. Ñu ne d'accord. Boo dee carte da ngay wut carte carte kat, boo wutul carte carte kat, buñ la jàppee, buñ la karee ba jàppale ci carte dañ lay tëj. Nga ne d'accord. Waaw, lépp lu Yàlla tere jaay d'accord nañ ci. Ñu ne système bancaire u àddina bi yëpp lay dox ci riba, gars yi d'accord. Waaw, ñu dikk ne léegi ne góor ñi sëy, jigéen ñi sëy, gaa yi bëgg a bañ. Yéen du ngeen geesu la li ci seen ginnaaw, lan li ngeen nangu ni mu toll, ni mu baree, te war kenn waroon koo bañ, ba mu des ñaar ñii ngeen ne du ngeen ko nangu. Ànd sàmm jikko yi, nañuy sàmm jikko yi, nañu ne góor gi jigéen nangam nangam. Mais góor jigéen noonu mu bone, noonu la daganal sàngara bone, te daganal sàngara te waxu ci. Góor jigéen noonu mu bone, ah noonu la carte bone te waxu ci. Góor jigéen noonu mu bone, noonu la riba bone, te mooy système bancaire yu àddina bi te waxu leen ci.
Yéen lan la Yàlla tere ci lu ngeen nangu ba mu des yett ngeen bëgg koo bañ? Góor jigéen moom duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Jigéen jigéen see góor yi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Waaw, foofu rek ngeen di yem. Adamu tahkim bi ma anzalallahu dagan na. Góor jigéen ayu kenn la te moom la yem, moom ñu ko gëm. Waaye adamu tahkim bi ma anzalallahu ay bu ma anzala addina bi yëpp la. Dajji leen xawaaniin diiniya ci addina bi, ngeen def fi xawaaniin la diiniya. May saay nañ dagg garab gi nga ne waaw, nit ñëw ŋàbbu ab mbuusam na dama ci witt mbuum bu ma togg nga ne doo ko witt, daa araam. Ah, nañ dagg looro gi nga ne waaw, ñu ne nit ñëw ŋàbbu ab mbuusam ne damay witt mbuumam looro dama koy togg cere, ndax looro dañ ko togg cere, nga ne witt mbuumam looro dagan na, dagg da ngay fonto nit ñi. Kii dagg garab gi su nga bàyyi ko, ki buddi leen islam sànni nga ne xiim te lijjanti kuy góorgóorloo kuy jigéen jigéen. Bu ngeen dee bañ lu bon da ngeen koy maasale woote ci comme na xumay di def mu jaral leen lu ne, kuñ ci rey nga shahid, ku ci arrivé la nga bëgg nga am ko. Oustaz Aliou Ndao kat ci loola nekkoon bañ jëlee ko fi. Oustaz Aliou Ndao ci loola nekkoon bañ jëlee ko fi. Ndax am loola mu nekkoon bañ jëlee ko fi di képp ku doon xëccoo réew mi ca jooje jamono moom nga àndaloon. Waaye bu fi nekkoon te yëkkati ko da ngeen fa yéen, ndax da nga ko naan man kat ba may ànd ak yow di la faral di boobu dama laa faraloon rek pour am li ma bëgg, waaye nag su ma amee li ma bëgg moom ci laay delluwaat. Ma ne nekk leen ay nit te bañ nekk ay dof. Waaw, boo dee mbaa moom lawbe bi suuf la ñaari barigo te attanoo ko, nga gis lawbe bu la ne man su ma la élifee barigo laa lay sëf, nga wax nga ba ñaari barigo mu daanu, nga ànd ak kili sëf benn barigo it ba léegi mi ngi lay sëf. Su la dee sëf di la sëf di la sëf ba nga daje ko ne man de su doon maa lay rey ab 50 laa lay sëf, nga nekk dootuma ànd ak kii sëfe barigo, kon kii sëfe 50 lay àndal. Ba tey boo demee mu sëfale 50 rek. Waaw, boo demee ba daje keneen mu ne ah man de su fekkoon te ni maa lay lif, kon de dama lay béyee gerte ak dina takk ay sareet ak di la war di dem, waaye du ma la sëf ay gax. Nga ne man ki may sëf dootuma ànd ak moom, ka may war di béyee jël ànd ak moom. Waaye sëñ bi ba tey mbaam nga rek, ba tey mbaam nga rek de, ba tey jóge koo ci mbaam. Da ngay fexe jóge ci mbaam nag moo gën, liggéey ci mbaam moo gën ci yow. Waaye gudd nopp rëy bii soxor mën a mat ay ci mbur foo toll yi ndax dëkk bi kenn du nelaw, da ngay boole sa bopp ci fas naari góor yi ndax sa bopp la. Nañu seetlu ñun jullit ñi ci lan la ñu nekk. Nañu seetlu ñun jullit ñi ci lan la ñu nekk. Nañu seetlu ñun jullit ñi ci lan la ñu nekk. Vladimir Poutine wax na benn discours boo xam ne bi ma ko dégloo ñu traduire ko en arabe muy wax ba eggal damaa jooy. Li ma jooyloo mooy dama ne waaw kii du jullit, dem ba yalwaan jullit yi jël saraxu def leen nangam lii moo gën ci yéen. Jullit ñi lànk ne ñoom loolu duñ ko def. Vladimir Poutine dafa wax ne addina dem nañ ba egg foo xam ne il faut mu doon ay bloc. Amérique nag ak ñi mu àndal dañoo bëgg a jël àddina def ko benn bloc, imposé nit ñi di leen neex, jële fi diine ak ngëm, indi fi kéefar ak weddi Yàlla. Te loolu yahudi ñu leen ko sant, ndax nee nañ fekk ñëpp àndul ci mooy weddi Yàlla complètement, Masiih Dajjal du wàcc. Te ñoom dañoo bëgg Masiih Dajjal wàcc ba ñu gouverner àddina, te mun ñu koo jaaree fenn fu dul ñëpp bon. Vladimir Poutine ne jullit ñi lillahi wa rasuuli def leen benn bloc ànd yéen. Mu ne yéen su ngeen defee benn bloc ngeen ànd, ñun ñi féete penku ñu def benn bloc ànd, ñi féete sow di Amérique ak ñi mu àndal def benn bloc ànd. Bu leen wóoree ne ñetti bloc yi benn mënu cee raaf sa moroom, daañu négocier nu àddina doxe. Mu ne su ngeen demee nag ba ne yéen seen diine ànd bokku ci, waaye kon kaay leen ànd ak ñun ñu def ñaari bloc jàkkaarloog Occident bi. Seetal li wax jooju xel nangu na ko. Yéen jullit ñi àddina soppeeku na, nii la ko wax bii. Yéen jullit ñi àddina soppeeku na.
Bu àddina soppeekoo, kenn ku nekk da ngay jóg ci sa bopp. Amérique ak OTAN ñu àndal dañoo bëgg imposer nit ñi ak weddi Yàlla, te ñun buñ bokkul diine it bokk nañ gëm. Waaye jullit ñi def leen benn bloc, noonu la ko waxee, def leen benn bloc. Te wax na dëgg, bloc bu Turquie nekk, Indonésie nekk ci, Nigéria nekk ci, Arabie Saoudite nekk ci, Iran nekk ci, Égypte nekk ci, Algérie nekk ci, Pakistan nekk ci, Afghanistan nekk ci. Est-ce que bloc boobu buñ dee benn, Amérique dina leen joxoñ? Amérique dina leen joxoñ. Mais kenn ku nekk réew ma nga féete jiite ko, da nga ko def sa moomeel ak bopp ak say bokk, nekk fa nekk ci ulalaa di noos. Waaye lu doxal diine doxal àddina kenn la ñorul, kenn la fi ñorul. Mu ne bu fekkee mënu leen a ànd, kon kaay leen ñu ànd. Bu dee da ngeen a ragal ne yéen su ngeen defee seen bloc ànd dañ leen xeex, kaay leen ñu ànd. Kon kooku wane na ne jullit ñi bu ngeen defal seen bloc man duma leen xeex, man duma leen xeex. Ñu laaj ko ne ko yow da nga Iran dala doon jàppale, Iran dala doon jàppale. Ki ñuy wax Alexandre Dugin, ab philosophe bu mag la ca Russie, ni ñoom mi Engels meloon ak ñoom Karl Marx, Alexandre Dugin noonu la mel. Waaye moom philosophe la boo xam ne dafa gëm diine yonent Yàlla Isa, nekk ab orthodoxe. Moo doon wax ne Russie bu naree raaf ci àddina dañuy raaf àddina, ñëpp dee ñu dem àllaaxira, bu ñu demee lijjanti ko fa Yàlla, waaye Russie du dem bàyyi fi gaay yi. Mooy kañu doon jiima coup d'état dafa rey doomam ju jigéen ja. Poutine ni ngeen koy gis noonu dafa am sëriñam orthodoxe, am philosophe bu mag bu nekk orthodoxe. Li coow li bari bari ba ñu jógee ñoom ci siyo ya ca weddi Yàlla, dañoo dellu ca orthodoxe gañ nekkoon. Alexandre Dugin dafa wax ne yéen jullit ñi te ngeen a ànd doon benn, ngeen def seen bloc. Léegi buñ defee bloc, ndax xoolal ummatan wasatan, loolu la ñu Yàlla def nun, la sharqiya wala garbiya, loolu la Yàlla def. Xoolal Chine, Inde, jëm Corée du Nord, jëm ca penku ba, ñooña buñ defee seen bloc ab penku, Amérique, Europe def seen bloc ab sowu. Waa bu waa penku àndee, waa sowu ànd, waa sàmba ndiggante ñu ànd leen ñu bañ. Ummatan wasatan, ummatan wasatan, ñun ñoo nekk ci centre bi. Buñ demee ba philosophe boo xam ne orthodoxe la gën ñoo dégg sunu alxuraan ji ba duñu ci jàjjanti, di wax ne yéen ñi nekk ci centre bi ànd leen, yéen jullit ñëpp nekk leen benn bloc. Su àddina nekkee ñetti bloc, Amérique dina xam ne mënta jàkkaarloog ñaari bloc yi xeex ak ñoom. Su boobaa danañ nangoo toog ci taabal ji, kenn ku nekk indi say xalaat ñu bokk ko, buñ ko mënulee ku nekk dem ak sa bopp. Mais wax na dëgg, jullit yi bu ñu nekkoon benn bloc, ku leen embargo lu ñuy seen yoon. Xanaa Pakistan ak Sénégal, waxuma Égypte boolewuma ko ci, Pakistan ak Sénégal dong ak Mauritanie gi ñu seqal dex gi, jàpp Mali ak Guinée, bu ñu melee li waa Thaïlande mën nañoo béyal monde islamique gépp ceeb bu ñu lekk. Ku ñu embargo suñu yoon nekku ci, danañu lekk ba suur naan ba màndi. Am nañu niilul asrax, am nañ beneen niil, am nañ Furaat, am nañ naaru Sénégal, am nañ naaru Lac de Guiers. Te noonu biti gi mel birigee ko raw, muy gaz, muy pétrole, muy diamant, muy or, muy manganèse, Muy li ñuy defaree bombe atomique lépp ci suufu jullit ñi la nekk. Intérêt boobu ñun gisuñu ko ba ñu dul jullit di tirer suñu attention ci gis loonu ko. Kenn ku nekk yaa nga féete fa nga féete. Waaw, bu dee ca fu ne ku ne daal yaa nga féete fa nga féete. Ka féete ca diine ja ma nga takk ndiggam di wanga wangal la mu am, di ko élevé def ko ak gétt, te lu mu ca mën a yokk yokk ko ca ngir intérêt ma ki doomam ak ki sëtam ak ki sëtaatam, intérêt boppam. Ka féete ca politique ba ma ngay samp parti di korto korto, bëgg ne maa yéeg su ma noppee bu may dem daf fi tëj penc, su may dem ku ma neex laa fi yéegal, su ko defee mu yiir ma ma dem, moom itam bu fi nekkee ba buy jóge ut ku ko yiir mu dem, ñu nekk doon ay sàcc yu jàppalante. Mais ñun jullit ñi lan moo ñu dal? Lan moo ñu dal ba ñu dul jullit gën ñoom? Mais ñu dul jullit ñoom gëm nañu ne jullit ñii bu ñu àndee nekk benn ñoom kenn mënul ci ñoom dara. Gaa yi dugg ci suñu biir, dugal ci ñoo xam ne ñii bis bu nekk dañuy créer ay problème. Ñu ne ay islamiste lañ, gëm ko gëm gu tax ñu ne duñ déggoo kenn. Ñu ne ay soufisme lañ gëm, ba def ay tarixa, def ay pàcc pàcc bu nekk ña ko yor ne duñ ànd ak ñeneen ñi. Te boo xoolee ba ca biir pàcc pàccaan yooyu yëpp, ña ca bopp ya dong la ca seen intérêt nekk, ña ca tànk ya yëpp ay mbaam la ñu ñu dëgg ñu nappaaje. Waaw, ñoo xam ne nappaaje rek lañ leen di doyee, doyuñ leen dara. Waaw, diine rek laa gis bu Yàlla tawee ndox mi du wala ngaa ne ci montagne bi jëm ci xur wi. Diine rek laa ko gis, bu Yàlla tawee ndox mi ci xur wi lay wala ngaa ne yéeg jëm ca kaw montagne ba. Loolu ci diine rek laa ko gis, te ci islam la ëpp. Kala tani tiim la moo lay dimbandikoo. Yow mi ñu war a dimbal da ngaa war a yelwaani pour dimbal kala tani tiim la. Gars yi du ngeen yeewu. Man doonu sufiyanke, doonu murit du teema wax li xew. Li ñu nekk nii ay nax moo ci gën a bari. Kañ leen a góorgóorlu leew rasul yi. Képp ku fi ñëw bëgg a woo jullit ñi, boole leen ñu doon benn, loo góorgóorlu góorgóorlu, soo demee seytaane fexe ba defal la mbooloo. Képp ku fi ñëw rek di woo jullit ñi, di leen yee, bëgg na def benn, bu seytaane dikk, boo demee seytaane fexe ba defal la mbooloo. Sëñ Tuubaa bi may toppalee ba mu fii ne tàqale jullit ñi taxul ko na woote, bañ na ko ba murit la doon woote, te murit nag mboolem sufiyanke yi moom lañ utul wàllu boppam, utul turu boppam. La mu def daal mooy ba mu ko wëree ne dëkk bii ma dëkk du dëkk buy àttee lislaam, daa fexe ba mu dëkk boppam, dem sama dëkk bopp bii nag islam laa fi àtte. Xam naa ne bu ma daggee loxoom nit buur dana mu tëj, su ma reyee nit ñu rey ma, waaye nag bu loolu weesoo ci def moom dinaa ci taxaw ak sama ak lu ma man. Waaw, fekk ko say nag ca àll ba nga yëkkati ko yëkkati mu tëla, nga wàññi ko bala nga àttan nga yéene ko te dem, moo gën ko ci fa say wa dem. Bu ku nekk fexe woon bala nga àttan nga yenu ko, kon say bi yëpp dana dem. Dégg naa docteur Mouhamad Ahmad Lo wax loo xam ne Sénégal yi war nañ koo déglu. Docteur Mouhamad Ahmad Lo dafa wax ne sëriñ bi ci Touba, moom noonu la ko waxee, comme ni mu ko waxee laa koy waxee. Mu ne sëriñ bi ci Touba de ni mu def, bu ko sëriñ sépp defoon kon islam daj na Sénégal. Mouhamad Ahmad Lo laa dégg mu di ko wax de, sëriñ bi ci Touba de li mu def bu ko sëriñ sépp defoon kon islam daj na Sénégal. Mu ne ndax sëriñ bi ci Touba daa taxaw Touba ne Touba moom lu fi Yàlla santaane rek fi am, lu fi Yàlla santaane du fi am. Mu ne kenn ku nekk fa sa maam sañcoon def ko ab dëkkab diini, boo taxawee ba loola am fa, waaye kon kay xanaa ay kuréel lay doon. Boo génnee Touba ba romb Njaarim dugg ci dëkk mbon, soo demee boo duggee cene ba ñu ne ah mbon ak mbaax kat fii la yem, mbaax cene ba la. Nga jóge foofu romb Tëngéej, bàyyi li maa mu ne ah boo rombee foofu kat fii mbaax a fi ne. Buñ ko doxalee woon noonu bu yàggee mbaax dina law ba mbon jeex. Loolu nag samay waxa man, loolu samay waxa. Waaye Ahmad Lo moom dafa wax ne sëriñ bi fi Touba la mu def bu ko sëriñ sépp defoon kon islam mën naa daj ci réew mi. Bu kenn ku nekk taxawoon fa sa maam sañcoon woote fa la Yàlla lay santaane, tere fa la muy tere, jëmbat ci sa fulla, kon mbaax dana daj réew mi. Te wax na dëgg, loolu moom kenn mënu ko ciy critiquer. Waaye ni munu dalee la dalee waa addina bépp. Waaye jullit ñi su ngeen toogee ba jidul jullit Di leen woo ci mbooloo. Su ngeen toogee ba ñi dul jullit di tirer seen attention ci li leen Yàlla sant ci seen téere bi te defu leen ko, ngeen dégg fa naaral nuuru rek ne du ngeen xool mukk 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 ci nuuru googu ngeen di nuuru ba dee. War nañoo seet seen mbir. Ñëwaguma ci dégaawu Iran bi ak Amérique, loolu moom waxtaanu boppam la woo xam ne moom day dem ca, day tasaaroo ca xibaar ya, danaa ci ñëw léegi bu soobee Yàlla. Waaye discours Vladimir Poutine bi ak discours Recep Tayyip Erdogan bi moo ma yëngal ba tax ma yëkkati sama kàddu di leen wax ne ñi dul jullit ak ñi jullit ñëpp ñu ngi ñuy woo ci mbooloo ñu lànk. Nun suuf yanke nag ñoo ci gën a taqalikoo, ñun moom wasaaroo lañ def. Masala mi am sax ci diggante Ibadu Rahman ak Fara ak salafiste ak jamaatu tabliix, ñi sukkandiku ci sunna rek, maslaa mi ñu am ba mën a dajee noo ci bennam ndaje, nun sufiyanke yi kenn mënu ko ci. Kenn mënu fee woote gàmmu ak murit ak tijaan xaadir rek laa yéen ku ko fi man ñëpp daje ñu si mbaxloo benn bis comme ni ko waa Turquie di defee ne dañuy gàmmool yonent bi, kenn mënu ko. Ku nekk danaa na man kay fay laay moom maa fay laay féete kay moom leen a duma seen morom, baaw sama maam du seen moroomu maam, maa leen ëpp mbooloo, sama maam a ëpp xam-xam, moo gën a bind ay téere, moo gën a def ay jaloore. Waaye loolu yow du sa maam, yow sa bopp nga yéegal ci say nawle, ndax boo yëkkati sa maam teg ko ci maamu jàmbur, yow yaa ngi yéegal sa bopp ci kaw ñeneen ñi ci des. Kay dem nag ba bëgg a def maamam Yàlla moom, kooku moo ca gën dem ci mbax gay, kooku moom du kenn, du moom, te moom it du kenn. Bis bu sa maam doonee Yàlla, ku ne ci réew mi yaay doon Yàlla, ndax sëtub Yàlla Yàlla lay doon, sëtub Yàlla Yàlla lay doon. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha salisu salasa. Du Alxuraan la. Yow nga bëgg a dikk ne sama maam Yàlla, sama baay Yàlla, man it Yàlla laa, samay doom Yàlla lañ ci war a teg. Su boobaa xat kafarata, weddi nga la weddiloo alul kitaab, mënunoo may diine. Suñ ko waxee dañuy weddi Yàlla. Nanu leen jàngi te bàyyi suñu intérêt bopp yi nga xam ne moom la ñuy intéressé woo bay naqasaale ci diine. Duñ wax dëgg. Nañu wax nit ñi dëgg te yeewi nit ñi, jox leen suñu borom bi nu boolewul bind ñu jaamu ji Yàlla, te bàyyi nit ñi wanga wangal suñu bopp te jim leen a woo ci yoonu Yàlla. Yaa inni xom fafirru ilallahi inni lakum minhu nazirun mubin. Sëñ Tuubaa de wàcce na ba mu ne yaa ahlal barri, yaa ahla barri, yaa ahla bahri, ujuli barri bahri saqaay. Moom tuddul boppam de. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne mooy maa il uyubi. Kan kooku kana? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li muy woote lépp gaa yi Sëñ Bamba ci yonent bi lañ doon xiir. Mu jóg fi mbindam moomu ñu di ko jàng muy neex, ñu rey ay nag di lekk di soos, di tàngale ataaya, di naan ay liminaat ne dañuy sant. Waaye nag mbindam moomu kenn du ko firi comme lim ko bindee, ndax su boobaa Muhammad day taxaw. Te ñun liñ bëgg mooy fu nu nekk di wax ba jóge fa, Bamba dong nga fay dégg, mu ma doo ko fa dégg. Te lépp nag ràcc tey ci sa kanam la ak ñor di jëme ci sa kanam. Te li nekk ci lu na nekk ci ñëpp. Nañu leen gëm Yàlla, toppi ko, samp Muhammad muy suñu jëwriñ. Ndax Muhammad ibn Abdullah mii kat Sëñ Tuubaa nee na jëwriñ yonent bi la, ci toolab yonent bi lay béy, jëwriñ yonent bi la. Ku dem ba doon jëwriñ yonent bi nag di Xaadimu rasul, ku mu woo ku ne war ngaa xam àqi rasul te jox ko ko. Nañ leen delloo suñu bopp ci Yàlla, nañ leen delloo suñu bopp ci yonent bi, delloo suñu bopp ci Alxuraan, yeewu te xam ne addina toll na jamono joo xam ne Vladimir Poutine nee na sens bii ngeen am ci jamono jii nu toll yéen jullit ñi, nee na su ngeen ko ñàkkee di ngeen dem ay siècle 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 te dootu leen ko am. Noonu la ko waxee. Ndax nee na man maa ngi jàkkaarloog Occident bi ne leen benn pôle du fi nekk. Il faut àddina nekk ay groupe, groupe bu nekk la mu gëm ñu warmaalante ngir àddina mën a dox. Mu yëkkati, ñu yëkkati armée di ma xeex, yéen ngeen toog di ma seetaan. Wax naa leen ba tàyyi ne leen dajale leen seen mbooloo comme nun ngeen am seen mbooloom jullit, defu leen ko. Mu ne waaye jamono jii ñu toll Mu ne yéen jullit ñi am ngeen sens boo xam ne bu ngeen sàgganee ba mu rëcc leen, da ngeen nekk ay al toppee ba faw. Te Yàlla lu mu ñu wax, la sharqiya, bu leen toppi Russie, wala garbiya, bu leen toppi Amérique. La sharqiya wala garbiya, yakaadu saytu yudiu walam lam tamsashu naarun nuurun ala nuur yahdi llahu li nuurihi man yasha. Waaye nuurun ala nuur, waaye jullit ak jullit ñooy ànd. Nuurun ala nuur, lan moo tax ñu def nuurun ala zulmati ak zulmati ala nuur? Lan moo tax ñu mën a ànd ak tubaab yi gëmul Yàlla yii te ñu jullit ñi mënuñoo ànd? Waaye dem leen ci nuurun ala nuur. Loolu nag la Imam Khomeini doon woote, ak lu ko waaye bañ bañ, xamal ne dajale jullit ñi la bëggoon, waaye bëggutoon a far ay tarixa, doowutoon koy xeex jullit ñi pour di leen yóbbu ci chia. Loolu moom du woon woote Imam Khomeini, te moo woote fa Iran. Képp ku ko waxal lu dul lii di nga lay moom yowmal xiyaam, te duural nga ko lu dul dëgg. Te dëkk boo ci dem, réew moo ci dem, di nga ca gis mbooloo yoo xam ne boo leen adressé ci seen kilifa, yomal xiyaam nga xuloo kilifa ga. Kon Yàlla tamit ñu tamit ci sellal.